Tey dañ leen indiloon histoire soxor, histoire bu metti te day waar lool, histoire bu bari jàngat. Balaa ñoo commencé, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te activer cloche de notification bi pour bañ a rater benn vidéo yu am solo yi ñu fiy joxe. Kii ngeen di gis mi ngi tudd Souley. Souley nag nekkoon benn waxambaane bu dëkkee woon fële ci sawu Sénégal, moom ak soxnaam. Souley nag koñ bi mu nekkoon, seen kër bokkoon na ci kër yi gën a riis, bokk ci kër yi gën a jox cër, bokk ci kër yi gën a yëkkati. Mais nag moom ak soxnaam ñi ngi doon dund dund gu bakkane, gu teey, dund gu neex. Mais Yàlla da leen a natoo leen mooy mënuñoo am doom. Donte Yàlla jox na leen lépp, jox na leen alal te jox na leen itam dëkkuwaay bu baax a baax boo xamante ni duñ ñee seen benn moroom. Mais li leen jafe daal mooy mënuñoo am doom. Dem nañ fu nekk, dugg fu nekk, dem ci façon sëriñ bu nekk, gisaanekat. Ñàkk nañ itam xaalis bu baree bari ci sëriñ yi ñuy dem ak gisaanekat yi. Mais Yàlla def na ni mënuñoo am doom. Sëy nañ lu mat 15 at, mais Yàlla dogalul ci ñoom ñu am doom. Ci noonu la Souley, te mooy boroom kër bi, jël benn décision, waxtaan ci ak soxnaam. Ci la ko waxee ni dama bëgg a jël ñaareelu soxna ngir mu nekk ci kër gi. Xëy na kooku su ñëwee Yàlla dinañu may njaboot, ñu mën a dund dund gu neex, ndax suñu dund gi leen rekk moo ci manqué, leen rekk moo ñu wéetal, muy njaboot. Ci noonu nag soxnaam si, bi ko Souley waxee loolu, dafa tiit ba kaas bi mu yoroon sax daldi wadd, ndax moom dafa fiir lool, mësta bëgg sax boroom këram boobu noonu te mooy Souley kenn di ko seeti ci kër gi ku dul mbokkam. Ba tax na ñim daan liggéeyal ci wàllum këyit, muy jigéen ñi, dalaan leen fiire ba ñu bari ci ñoom daawuñ fa ñëw, nga xamante ni ñu bari ci ñoom moom moo tax ba liggéeyatuñ normal. Bi ko Souley waxee loolu nag, dafa mer ba futtu. Ci la jógee ni ko man wujjew ma te bul ma wutal ñaareel. Ci noonu la boroom këram weranteeg moom ni ko dama la koy wutal ndax bëgg naa njaboot, te gëm naa ni su ma wutee beneen soxna, Yàlla mën na ma see xéwale ma am ci njaboot. Noonu Souley ni ko léegi dinañ dem ci beneen mara bu am xam-xam lool, te gëm naa ni suñ fa demee liñ bëgg dinañ ko am, ndaxte Souley nag daa bëgg soxnaam si ba bëggutoo bëgg koo def lu ko metti. Loolu tax na mu daldi ànd ak moom ngir dem ci benn dëkk bu sori. Ci la demee ci kooku, ñàkk ci xaalis bu bari, xaalis bu takkul lool, ba kooku ni leen dem leen di ngeen am njaboot. Mais daal sëyaat nañ lu tolloog 2 at. Boo ko tegee ci 15 at yiñ sëyoon, muy doon 17 at, mais ba tey mënuñoo am doom. Noonu boroom këram di Souley ni ko muñal naa la, te li ma la waxoon def naa ko, kon nag tey jii li ma la wax danga ma koy defal. Ci lay jëlee ay décision yu mat sëkk, daal ni day takk ñaareel. Mais nag soxna si àndu si benn yoon. Soxnaam si fu mu toll mi ngi xalaat ay xalaat yu bon jëmale ko ci jëkkër ji, mais ñemewul def dara, ndax des fois mu tàngal ndox ba mu tàng teg ko, mais day xalaat ni su ko sottee ay problème yu rëy mën na faa juddoo, te dina ñàkk ki mu gën a bëgg ci àdduna, ki nga xamante ni moom la ko Yàlla suñu borom booleel. Looloo tax yooyu yëpp su daan ñëw ci boppam du ko bëgg a def. Noonu mu ànd ak moom bàyyi lépp mu sedd, bàyyi ko mu takk soxna. Mais nag li mu ko def noonu lépp da ko bàyyi ngir bàyyeeg boo xamante ni ñàkk pexe dong tax mu bàyyi ko. Mais li Souley def àndu ci benn yoon. Su la Souley demee waxtaan ak ay mbokkam ak ndijaayam ngir ñu dem ñaanal ko benn soxna soo xamante ni doon na ko labat ci jamono yooyu, maanaam ci jamono yi mu waxoon ni dafay wut ñaareel. Soxna soosu nag mi ngi tuddoon Faatu. Faatu nag nekkoon nit ku baax, ku jullite lool, bëgg diine te dégg ay ndigalu waajuram. Ci la daldi takk kooku nga xamante ni mooy Faatu, daldi koy indi ci kër gi. Mais Faatu nag dund gi metti woon na lool ci kër jëkkëram, ndax tànta ji chaque jour da koy def lu ko metti te mooy ko jàmm benn yoon, di suul ay liggéey yu bon ci kër gi ngir Faatu xajal ko kër ga. Mais Faatu saa su mësaana julli day ñaan Yàlla mu musal ko ci lépp loo xamante ni dafa bon te day yàqal doomu aadama. Ci noonu Yàlla di musal Faatu. Faatu sëy fa ba am fa 7 weer. Mais nag ci 7 weer yooyu nag ci la Faatu sentiree ni am na luy metti ci biiram. Ci la demee hôpital, jëkkër ji jox ko xaalis pour mu saytu biiram bi lan moo ci nekk, ndaxte moom bi mu doon dem jàppoon na ni moom dafa feebar. Mais bi mu demee dañ koo xamal ni danga wann lor. Faatu bi mu déggee loolu nekk na nouvelle bu neex, mu kontaan, bég, am mbégte lool, ndaxte ki nga xamante ni mooy Souley moom bi mu fiy sëy si bokkoon na ci li mu doon ñaan Yàlla may ko doom. Sëy na fa 17 at, mais mënul am doom. Kon xam na ni jëkkër ji soxla na doom lool. Ba tax na bi mu yëgee loolu Dafa nekk nouvelle bu neex ci moom. Looloo tax mu gaaw ñibbisi, jël oto ñëw ñibbisi ci kër gi ngir xibaar ko jëkkëram. Noonu la ñëwee ci néeg bi, xaar ba jëkkër ji wàcc, mu teeru ko, gàttandu ko comme ni mu daan ko gàttandoo, duyal ko ndox mu sag, may ko ndox mu naan, di ko toppatoo comme ni mu ko doon toppatoowee. Ci la ko jëkkër ji laajee, te mooy Sulay, ni ko nan nga def ak sa feebar bi, ak ba nga demee hôpital lan lañ la wax ni moo lay metti? Noonu Faatu daal di reetaan reetaanu mbégte. Sulay ni ko danga bari caaxaan lool, maa ngi lay wax ci sa feebar bi ngay reetaan. Daal di koy wax lan moo xew, ndax ñoom ñaar dañoo nekkoon ay xarit te dañ daan tooñante, di kaf, di fo, di ree. Ci noonu kii di soxnaam Faatu daal di koy wax ni ko dama def li nga gën a bëgg ak li nga yàgg a rêvé ci sa àdduna. Bi mu waxee loolu nag, Sulay dafa jug taxaw, ñàq tooy xépp, ndax nag lim ko wax kawe na ko lool. Noonu ci la ko soxna si waxee, te mooy Faatu, ni ko dama ëmb. Noonu Sulay daal di yuuxu ay yuuxu yu foor ba kër gi am buur wi, ndax loolu dafa nekk mbégte ak bànneex ci moom te mësu koo gëme. Moom mësu koo yaakaar ni dina am doom, ndax moom jàppoon na ni Yàlla da ko boole ci ñooñu nga xamante ni duñu am doom seen ngiru dund. Ci noonu ci la wujj bi déggee yuuxu yi ci kër gi, mu daldi gaaw daldi génn néeg bi, ndax ñoom seen néeg yi dañoo sorantewul woon. Ci la ñëwee ba ci bunt bi taxaw nag di déglu, mooy ki nga xam ni mooy wujju ndaw si. Bi mu dégloo nag, ci la dégg jëkkër ji di sant Yàlla ak di ko ñaan, di ko wax ni doom la la yàgg ñaan te tey jii may nga ma ko. Di ko ñaan ni ko sama soxna sii di Faatu, Yàlla nga ko musal ci jàmm, ndax may mën a gis sama taaw bi nga xamante ni moo war a nekk sama mbégte, te lépp loo xam ne am naa ko fii moom moo ko war a jiite ak i rakkam, bu fekkee may nga ma ko. Ci noonu bi ko wujj Faatu déggee, dafa ñax tooy xépp, tiit ba yaram bi di lox, ba pare am lu ko metti lool, xol bi bon loolu sax, bët yi xonq curru. Ci la gaaw waaxu ay waaxu yu dëgër, nga xamante ni waaxu yu dëgër yooyu tax na ba gaa yi tuuti ñu dégg ko, muy Sulay ak Faatu. Ba tax na Sulay sax génn na di xool, mais fekk na moom waaxum yu tàng yooyu moo tax moom mënu koo gis. Noonu la duggee ci néegam, tàmbali di jooy, di jooy jooy yu metti yu ànd ak xol bu bon ak soxor ak iñaan commencé fees ci xol bi lool, ndax moom yéenewul Faatu mukk ëmbam bi, ndax moom sëy na fi 17 at mais musta am doom, ëmb bu yàqu sax amu ko fa. Ba tax na loolu nekk na lu ko metti lool, yéenewul benn yoon Faatu ëmbam bi. Guddi googu nag bi Faatu di waxtaan ak jëkkëram, ki nga xamante ni fas yéene naa fanaanoo nouvelle bu neex, ndax lim gën a bëgg ci àdduna Yàlla may na ko ko. Bi muy wax ak moom ci la ko wax ni ko suba xam naa ni dinaa dem ci sama mag yee yëgal ko ko, ndax mu mën maa jàppale, ndax kat moom moo mag te moo ma gën a am expérience ci àdduna. Bi mu doon wax loolu nag, da doon rafetal ngir bëgg xolub jëkkëram sedd ak wan ni ko moom wujjewul, daf koo jàppee comme magam. Waaye kii di Faatu ci kanamu yaayam la yaroo te am na fa ay rakk, kon xam na tuuti xam-xam ci ëmb, donte xamul lépp. Waaye kii di wujju Faatu dafa teel a gaañu, ba tax na papa ma ko yor. Mais jëkkër ji nag bi ko Aysa waxee loolu ni ko dama koy dem wax ko sama wujj bi, dafa tiit ni ko bu ko wax dara, ndax xam naa lim capable, xam naa lim sañ, ndax sama sëy ak yow musu see ànd, te su yëgee ni danga ëmb attan na laa yàqal sax wala mu yàq ci biir bi, ndax moom dafa ñeme sëriñ lool. Su la ko Faatu waxee loolu, buñ ko defee def lu ñaaw, ndax man ak moom ñooy sëy ci kër gi te sama mag laa ko jàppee, kon lii mënuma koo ñàkk a wax ndax mooy sama mag ci kër gi. Noonu ci la jëkkër ji te mooy Sulay ànd ak moom ci li mu wax, donte xaw nañ fa werante tuuti sax, mais nag mujj naa ànd ak moom, ndax Sulay dafa kontaan lool ci xibaar bi ko Faatu indil, muy ëmb. Ba tax na lépp lu ko Faatu ñaan daf ko koy nangul, ci saa si daf ko koy may. Ba tax na Faatu bi mu commencé weranteeg moom, Sulay dafa nangu pour mu wax ko ki nga xamante ni mooy wujjam. Noonu ci lañ fanaanoo ba xëy suba. Bi nga xëyee suba ndékki ba pare, Faatu defar na saal bi ak véranda yi ba pare, la demee ci ndéeg ndaw si te muy wujj bi, daal di toog ak moom. Mais Faatu lim toog di waxtaan ak ndaw si yépp, moom kese mooy wax. Su waxee wujj bi day maslaa rek, naan ko waaw, daal di xaw a reetaan tuuti, daal di noppi. Ci biir waxtaan boobu nag ci la ko Faatu xamalee ni démb sax dem naa hôpital doon xool ba am lu ma jot, mais nag dañ maa xamal ni dama ëmb. Bi mu ko waxee loolu nag, wujj bi dafa réagir bu garaaw, ñàngal kanam gi, xool Faatu bëti xonq curr, mu daal ni ko loolu lan mooy sama yoon.
Ci noonu Faatu daal di tiit tiit ba yaram bi di lox. Ci noonu wujj bi daal di xalaatee ci xelam ni man Faatu mi bu ma ko defee nii, man est-ce que li ma bëgg ci moom dinaa ko am? Ndax kat bu boobaa dootuñu amati benn lien te dootuma ko mën a def dara loo xamante ni day yàq ëmbam bi. Ci noonu ci la ndaw si daal di reetaan rek, daal di kottu Faatu, daal di mel ni ku kontaan, daal di koy wax: "Ab tàppen nga rek, dama doon xool rek nooy réagir." Noonu Faatu daal di féex, ñaq bi mu ñaqoon commencé di dañ. Donte kër gi mu nekkoon sax am na clim, mais bi ko ndaw si waxee loolu, ci saa si dafa ñaq. Ci noonu la ko akolaatee, won ko mbégte ak jàmm ba Faatu kontaan lool. Ci noonu nag la wujj bi demee ci benn xaritam ni ko: "Faatu dafa ëmb te dama bëgg a yàq ëmb bi. Dama bëggoon," mu ni ko, "dama bëggoon nga boole ma ak ay sëriñ yoo xamante ni dinañ mën a yàq ëmb bi." Noonu xarit bi te nga xamante ni mooy xaritu wujj bi, wujju Faatu, daal di koy wax ni ko: "Ëmb bi bu ko yàq léegi, kon day yomb, ndax kii ëmb bu bees la, soo ko yàqee mën na bañ a metti. Dangay bàyyi ba mu toll ci ay weer nga doog di yàq ëmb bi. Su boobaa dina metti ci moom loolu ba mën na faa jaare sax ñàkk bakkanam, ñun ñépp ñu noppalu." Su la ko wujju Faatu bi waxee ni: "Mbaa bu boobaa dina neex a yàq? Mbaa sëriñ yi dinañ ko mën a yàq?" Mu ni ko: "Su ko sëriñ yi mënta yàq sax, man am naa fi idée boo xamante ni dina ko yàq. Suñ demee ba àgg sa dinaa la ko wax. Soo ko defee sax, ndaw si te muy Faatu mën na see ñàkk bakkanam, ñun ñépp ñu nopp, ndax sonal nañu lool." Noonu xaritu wujju Faatu bi ci la ko tàggoo, daal di jug dem ñibbi. Ndeysaan, lal nañ seen pexe yu bon pour jëmale ko ci kooku nga xamante ni mooy Faatu. Mais Faatu nag saa su jullee mi ngi ñaan Yàlla mu musal ko ci pexe yu noonu te sàmm ko. Ci noonu nag ki nga xamante ni mooy wujju Aysa ànd ak moom di ko defal lépp lu mu bëgg, loo xamante ni jëm na ci lu baax ci ëmb. Mais boobu mi ngi mel ni ku jënd sëb kuy rek di ko yar ba mu màgg ngir rendi ko pour tabaskee ko. Boobu mi ngi xalaat bis bu bon ci moom di ko xaar pour mu agsi, yàkkamtiwu ci dara. Ci noonu nag weer yaa ngi dox, ndaw saa ngi gàddu ëmbam boobu. Ki nga xamante ni mooy wujjam mi ngi koy jàppale bu baax. Léegi nag Faatu am na 7 weer ci ëmbam, di dugg 8 weer. Benn bis nag ci la ki nga xamante ni mooy wujju Faatu génnee këram daal di ñëwaat. Bi muy ñëw nag dafa indaale laalo. Ci la jëlee laalo ji nag defar ko ba mu oyof ba nga xamante ni day weex, du neex a xàmmee. Ci la daal di koy jël diw ko ci buntu escalier yi, ndax néegu Faatu ci kaw la nekkoon, moo ki nga xamante ni mooy wujjam. Ci suuf saal bi moo fa nekk ak ñi nga xamante ni ñooy garde ak ñi nga xamante ni ñooy mbindaanu. Ci la jëlee laalo ji nag daal di koy diw ci escalier yi ba nga xamante ni du neex a xàmmee mook escalier yi. Di nga gis karo yi, mais doo xam ni fii daraa ngi fi. Ci la wàcc ba ci suufa suuf daal di woo yuuxu Faatu ni ko: "Faatu, gaawal nga génn nga ñëw xool lii bala moo dem." Faatu nag comme que moom dafa dañ kumpa, bëgg na chaque jour muy waxtaan ak wujju bi te bëgg na tamit ñuy kaf di ree. Ci la gaaw génn néeg bi daw. Bi mu dawee nag ñëw bay teg tànk ci escalier yi rek daal di tombeek bees biñ ko doon tegal. Ci la daal di tarxis tarxis bu metti, jóge ci escalier yi daanoo jël bu metti.
Ci noonu la jógee ci catu escalier yi ba ci suuf. Bu dee bëgg ngeen ñu yeggale histoire bi, vidéo bii ngeen di seetaan bu amee 100 commentaires, incha Allah dinañ indiwaat beneen bis topp. Ñi leen di ñaan ngeen abonné te activer cloche de notification bi ngir bañ a rater histoire yu am solo yi daw ci chaîne bi. Jërë ngeen jëf.